Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi topp seen télévision Mafatihul Bichri, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare. Ni ngeen ko xamee, suba ba léegi ñu ngi ci mbalem Tuubaa mi, ci benn fanu safar bi nga xam ne moom la ñu jàppoon ngir ne ci la ñuy tàmbali setal dëkk bi ngir gane Sëñ Tuubaa yi nga xam ne ñoo fas yéene ñëw ci màggalam gi. Bu ñëwee fekk dëkk bi set wicc, mel ni mu war a mel. Gis ngeen ne fii ñu nekk mooy Daarul Manaan. Daarul Manaan nag, ku ko xam ci Touba xam ne benn béréb la ci béréb bi Sëñ Tuubaa yi, béréb boo xam ne li mu am ci Sëñ Tuubaa mën nañ ne benn béréb amu ko ci moom. Ndax bi mu jógee ci géej gi, fii la wàcce ay bagaasam, toog fi 6 weer, yéene woon fee dëkk. Ginnaaw bi la ko fi noonu jëlewaat yóbbu ko gànnaar. Waaye ku ne xam ne ne Daarul Manaan ji moo doon dëkk bi nga xamee ne fii la yéene woon a sax. Daarul Manaan nag di desuñ ginnaaw ci mbalem mi, mbalem Tuubaa mi, ni ñu ko daan defee at yi jàll yëpp. Kuréel yi ma jàkkaar lool ak seen col yu wuute yi day ay association ak mouvement ak daayira yoo xam ne dañoo lëkkaloo doon benn ngir fas yéene suqali Daarul Manaan. Boo gisee mouvement Bëgg Daarul Manaan mi ngi nii, Sëñ Xaadim Jonn jiite ko, daayira Sopp Sëriñ Fàllu, Sëñ Abdou Aziz Bara Sow, lu mel ni TGS bi nga xam ne Sëñ Fàllu Njaay moo ko jiite, ak Ahlu Xidma, ñoom ñëpp ñu ànd. Waaye nag lëkkaloo ci geneen kuréel muy ànd suqali Daarul Manaan goo xam ne Sëñ Abdou Aziz Gadiaga moom moo ko jiite. Muy kuréel goo xam ne li mu fas yéene taxawee mooy lu jëmale Daarul Manaan ca kanam ak jàmbati Daarul Manaan bu fexe ba yëpp saafaraw. Xam naa kon dañuy jël Sëñ Bay, bu ko defee moom ñu jox ko kàddu mu wax ci kuréel, kàddu yu kuréel yooyu nga xam ne moom laa tudd léegi. Kon Sëñ Bay, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, di siyaare mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo fi teew ñëpp, nekk ci liggéey bi nga xamante ni mooy liggéey bi nga xam moom lañu liggéey Sëñ Tuubaa fii. Di siyaare kuréel yi nga xam ni ñoom lañ àndal ci liggéey bi, muy juróomi kuréel yi nga xam ni dañoo lëkkaloo, boole seen doole, boole seen xel ak seen xalaat di ko doxee ngir lu jëmale dëkk bi di Daaru Marnaan ci kanam. Ñun nag ñoo ngi lancé message comme ni ñu koy waxee rek, ndax liggéey bi moom day liggéey boo xamante ni liggéey bi ñëpp la. Liñ ci njëkk a wax it mooy ba Daaru Marnaan ci boppam daa doon Daaru Marnaan ñëpp. Ñu ngi wax ne bu Yàlla dogalee ba liggéey bi egseet yi, kuréel yëpp nañ fas yéene def comme ni nga xam noonu lañ def, doon benn. Bu ko defee liggéey bi dana gën a yomb pour ñun ñi nga xam ni ñooy bëgg a jëlee mbalit mi fii ci dëkk bi, mu mën fee jógee ci benn fan wala ñaari fan, wala bu mënta nekk di ñetti fan ba mu mën a jeex. Ndax ku ne xam na ne kuréel yi nga xam ne ñoo lëkkaloo fii ci Daaru Marnaan, di juróomi kuréel yi nga xam ne mooy Mouvement Bëgg Daaru Marnaan ak TSS ak Ahlu Xidma, ànd suqali sa gox ak Sopp Sëñ Fàllu, ñi daayira yoo xam ne dañoo boole seen doole ngir di liggéey Daaru Marnaan. Nga xam ni mbalit mi moom benn fanu safar bu xasee taxaw rek, seen yitte yëpp mooy mbalit mi jóge ci dëkk bi. Xëy na nag dana am ay jafe-jafe, ndax jafe-jafe moom mënut a ñàkk, ndax mbooloo ko tudd ak ni mu demee ak nawet bi, da nga tudd jafe-jafe. Waaye nag du tee ñoom jafe-jafe yëpp dañ koy muñ, fas yéene mbalit mi lu mu dis dis ak nu mu mën a salte salte, daanañ fas yéene ba mbalit moom ñu jëm koo génne di dëkk bi. Seen yitte tasurit mooy buñ xasee ba waxtaan seen réunion ba mbalit mi egsi, danañ commencé ci li nga xam ni mooy tali bi ci kaw, daal di wàcc di jëm te côté Ndaam, jël li nga xam ni mooy raay bi ak tali bi ci diggante boobu bépp. Danaan fas yéene mbalit du fi des ci kàttanu Yàlla. Moom daal Daaru Marnaan li ñu mën a xayma ci nga xam fii la dëkk moom danaan pare ci kàttanu Yàlla bay dimbalee ji. Te loolu it laaj na ay matuwaay bu baax a baax. Foo wàll woowu daal moom loolu lañ ci wax, waaw.
Jërëjëf sëñ Bay. Maanaam lim laaj ci ay matuwaay, lu mel ni kii ay pelle mécanique bu ngeen ko soxlaa, lu mel ni ay oto, lu mel ni ay râteau, lu mel ni ay gopp ngir bay, est-ce que yooyu yëpp jàppandi na? Ak ndax jokkoo ngeen ak commission bi nga xam ne moo yor wàllu environnement ci commission organisation màggal gi ba loolu mën a jàppandi ci yéen?
Waaw, loolu moom année bu ne danañ ci def ay jéego yoo xam ni yu am solo lay doon, yoo xam ni ku mel ni sëñ Abdou Aziz dana ci yëngu ak sëñ Abdou Lo moomu, ngir di lijjanti loo xamante ni maanaam day wut si fii ci dëkk Daaru Marnaan ci kuréel yi nga xam ni ñoom ñoo lëkkaloo ngir di fi jële mbalit mi. Mais gis nañ ne at mu ne rek jafe-jafe yooyu moom day gën a yokk ci ñun, ndax jafe-jafe boo xam ne da ngay dem di lijjanti lu demee ne oto yi moom chaque jour ba nii may waxee yow benn moo fi taxaw ñuy yeb. Mbooloo mi li ci ëpp dañuy mujj dañuy toog, ndax daa nekk li ñuy nekk ci mbalit mi mbooloo mi yëpp mënuñu ko wër. Te daa nekk buñu dee am ñaari oto ba ñetti oto, loolu day gën a yombal suñu liggéey ba lépp loo xam ne songu nañ ko, li ëpp bu deen ñaari oto wala ñett, li ëpp ci mbalit mi sax ci bis bi nga xam ci lañ njëkk bale dafiy daal di jógee. Waaye nag bu fekkee amuñu lu benn oto, nga xam oto bi dana dem tuuri, ñu toog ay lu temps bu baree bare di ko xaar, loolu dana bokk ci li nga xam ni day sooxee suñu liggéey. Gis nañ ne it maanaam lu demee ne wàllu matériel yi nga xam ni dañ koy liggéey it, at mu nekk it daanaka ñun ñoo koy jaayante suñu biir, te mu nekk loo xam ni war naa mën a jógee ci kuréel gu mag boobu nga xam ni ñoom ñoo ëmb mboolem ñi nga xam ni dañoo nekk fii ci dëkk bi di Liggéey. Kon yaakaar naa bagage yooyu nga xam ne moom la, moom mooy doolee liggéey bi, ndax mbalit ku ne xam ne boo ko waxee da nga tudd brouette, da nga tudd pelle, da nga tudd fourchette, da nga tudd gant, da nga tudd masque. Te yooyu yëpp dañu gis ne banque na ci mbooloo mi baax a baax. Ay benn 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 ngay gis ñooy takk gant, ñooy takk masque. Te ku ne xam ne mbalit ak mbalitum nawet dana doy waar, ndax dana salte, dana ami sax lu ne dana ko def. Mais nag jaayante bi ñuy jaayante Sëñ Tuubaa mooy tax luñ ci mën rek dañ koy def. Waaye loolu ñu ngi lancé message bu dellu seetee, su dellu seetee des ñuy bàyyi xel Daaru Marnaan, te xam ne suñu ndaw daan ñu fa teewal, muy sëñ Abdou Aziz moo Gadiaga moomu ak sëñ Abdou Lo. Waaye dañuy gis ne chaque jour rek loolu bu accès day jafe-jafe yi day gën a yokk ñun. Te oto yi nga xam ni dañ koy jël di ko joxe, kenn gën ci Daaru Marnaan, ay ndaw fi yoo xam ne dañuy liggéey te mbalit mi yëmaluñ ko seen koñ dong, dañuy dem di jàppale ji. Kon war nañoo mën a oto yoo xam ne day doy ba ñi nga xam ni sax dañoo amuñu ko leen tonni mbalit, ñu mën faa dem tonni leen seen mbalit. Waaw, wàllu woowu moom loolu daal moom lañ ci gis bu baax a baax a baax, waaw.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Baye Mame Mbaye Ba, jërëjëf, jërëjëf sëñ Baye. Maanaam Daaru Marnaan sax, wax dëgg Yàlla nag, fii la ñuy séddale bagage yi nag. Boo demee fii ci kër sëñ Touba gi, fa lañ jël bagage yi, oto yaa nga fa, matériel ba nga fa. Kon nag kenn war leen cee jiitu, ñoom waa Daaru Marnaan. Kon sëñ Koso, ginnaaw bi ñu la nuyoo, ziar bu baax a baax, dañuy jox kàddu gi, bu ko defee nga ñëw ak ñun ci kàddu yi nga xamee ne mooy li ngay eggale ci li sëñ Bay doon leeral ci wàllu liggéey bi ak lëkkaloo bi ngeen lëkkaloo ak itam ni ngeen doxee ngir bëgg Daaru Marnaan jëm ci kanam.
Waaw, auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare bu baax, di jiital ci nuyoo bi ak ziare bi alxalifatul aam li tariqatil murid Cheikh Mamadou Muntaxa, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool. Di nuyu bu baax tamit Serigne Mbacke Abdourahmane ak mboolem njaboot gi yëpp. Di nuyu tamit mbokk yi nga xam ne ñoo fi teew, muy waa Bichri TV, suñu jëriñ Serigne Cheikhouna Joxaane ak ñi mu àndal, di leen ziar, di leen jaajëfal baax a baax ci teewaay bi. Xëy na li ëpp solo, Serigne Mbacke Mbaye wax na ko, muy ay jafe-jafe yoo xam ne ñu ngi koy jànkonteel ci liggéey bi. Te yaakaar naa jafe-jafe yi chaque année rek même jafe-jafe bi lay doon, ndax léegi ci sa biir kàddu rek wax nga ne jumtuwaay yi ñu ngi koy séddale fii ci Daarul Manaan. Kon yaakaar naa ne xëy na luñ naan lu gën a jege gën a yey, waaye nañ ca war a gisee suñ bopp des na kon bu baax a baax a baax. Loolee nag ñu ngi koy sàkku ndimbal ci ñi nga xam ne ñoo yor comité organisation bi, ñu gën a bàyyiwaat xel gox bi nga xam ne mooy Daarul Manaan, ndax Daaru Manaan ak lu mu mën di demee rek mënuñu koo génnee ci Touba. Te ni nga xam ne noonu la ñuy saytoo wàllum mbale mi, wala ni nga xam ne mbooloo yi noonu la ñuy dajaloo di bale ci biir dëkk bi, mbooloo mi nga xam ne ñu nekk Daaru Manaan, muy mbooloo mi booloo di ko def, yaakaar naa ne kenn gënu leen cee yell ci ndimbal. Ndax boo xoolee soxla nañ ndimbal ci wet yëpp, ci wàllum ay xéewal yi nga xam ne moom la ñuy xéewloo. Ndax boo xoolee xéewal yi, mbokk yi ñoom ñooy def seeni pexe bam jàppandi. Te am na loo xam ne tey jii mu ngi génn ci commission bi, donte tamit bu ñu leen mën a servir ci lépp, ñu am loo xam ne dinañ leen ko mën a dimbalee ak sutuut ñu mën koo demee. Beneen bi tamit ci wàllum oto yi tamit, jàpp nañ ne tamit dëkk bi rek, xëy na biir corniche bi rek du Touba. Daaru Marnaan tamit ci dëkk bi la bokk, te population bi fi yeewoo tamit bëri na bëri goo xam ne yaakaar naa ne lépp lu ñu leen jox ci oto tamit doyul. Ndax boo xoolee li fi nekk presque plus de 34 quartiers jëm kaw, loolu nekkul loo xam ne lu ndaw la. Te mbooloo mii ni gis tamit dañoo nekk ay mbooloo yoo xam ne yu fasantikoo la, yu booloo. Mbokk mi tudd na ko léegi, du jar ñu ciy jaaraat, ngir maanaam buñ lii ñëwee ñu ànd di saytu di taxawee liggéey bii nii. Kon ñooñu yaakaar naa ne laaj nañ ndimbal bu baax a baax a baax. Kon nañ gën a bàyyiwaat xel gox bi nga xam ne moom mooy Daaru Marnaan, di ko gën a soññaa tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy faral di dem ci comité organisation bi, comme ki nga xam ne moom mooy Serigne Abdoulo. Nga wax dëgg Yàlla ñu ngi koy sant bu baax a baax, ndax chaque année moom mu ngi ciy def ay jéego, mu ngi ciy def ay actes yoo xam ne am solo la. Abdoul Aziz tamit noonu, sëñ Xaadim Jonn tamit noonu, ndax yaakaar naa ne ñoom it tamit kenn demul ñu des, ndax boo xoolee loo gis rek dina am ku jiitu. Tey jii mën nañ ne mouvement Bëgg Daaru Marnaan tey moo ne suñu kanam di doxal doxalin boo xam ne bu am solo la. Mën nañu ñun dañoo nekk nii di ci kaw rek, waaye lépp lépp ñoom la ak mbokk yi nga xam ne ñoom lañ ko àndal. Kon yaakaar naa liggéey la boo xam ne daal ñu ngi lancé appel ñi nga xam ne ñoo yor comité organisation bi, ñu gën ñoo dimbale bu baax, gën ñoo jàppale ci ay jumtuwaay yoo xam ne dinañ ko mën a jëfandikoo ci liggéey bi bu yegg seetee. Moo xam li nga ko mbokk mi waxee léegi, ay gants dañ koy soxla, ay masque dañ koy soxla, rawatina ay brouette ak balai ak ay rajo yi nga xam ne loolu moom moo gën a nekk priorité, gën a am solo. Ndax yaakaar naa ne lañ ca war a gis, duñ ne gisuñu dara nag, waaye lañ ca war a doxee wala lañ ca war a gis tamit dafay des. Xëy na niñ koy servir ñeneen ñi wala ñeneen ñi niñ koy partagé woo tamit, ñun dese nañ cee gis suñu bopp. Loolu moom dañ koy wax. Kon loolu ñu ngi sàkku ñu dimbale ñu ci baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, mbooloo mi mbooloo lañ boo xam ne yaakaar naa ne laaj nañ ku leen dimbale. Ndax boo xoolee ñu fi nekk ñëpp ay jeunes, yéen ay jeunes lañ yoo xam ne dañoo volonté wu ngir maanaam lii bu ñëwee ñu def ci taxawaay boo xam ne taxawaay bi am solo la.
Sëñ Koso, gis naa ne itam maanaam yéen a ngi bale, waaye gis naa taataay bari na lool ci dëkk bi. Gis naa ne pelle mécanique yi ñu ngi ci dëkk bi, maanaam oto suuf yi ñu ngi ci dëkk bi di wàcce. Ndax Daaru Manaan moom sédd nañ leen ci loolu ngir barab yi nga xamee ne dafa bari ne ci dëkk bi di taa fu baree baree bari, ndax am ngeen ay pexe ak waa comité organisation pour ñu jox leen ci oto yooyu, oto suuf yooyu ak pelle mécanique yi ngir ñu mën a sëkk taataa yooyu?
Waaw, jërëjëf sëñ Cheikhouna, loolu mën nañ ne gisaguñu ko, ndax boo xoolee suñu kanam ci suñu ginnaaw ba suñu wet goo dem rek yaa ngi gis ay taataa yoo xam ne tey jii waroon nañoo mën a am suuf soo xam ne dañ ko ca mën a def ngir mën koo sëkk. Waaye li ñu waxoon ci suñu biiri kàddu rek, mbir mi dafa mel ni xëy na biir corniche bi moom moo intéressé liggéey bi dëgg-dëgg. Tey nañ bàyyi xel ne biir corniche bi du dëkk du Touba kese. Daaru Marnaan mënuñ koo fexe ba génne ko ci Touba, ndax li ci suñu yaakaar ji Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul tey jii li mu def fii ci gox bii nii, yaakaar naa ne dañuy xalaat kii rek, waaye mënuñ koo génn ci biir Touba. Kon ngal la rek nañ dimbale ñu bàyyi xel Daaru Marnaan ba lu ñëwati ñu ciy gis suñu wàll. Bu ñu mënul am lu bëri tamit, ñu am lu ko su néew tamit, ñu mën koo xam ne dinañ ko mën def di ko kii. Loolee nag dañuy jaajëfal ñi nga xam ne ñoo ñu fay teewal, ñu ngi defee acte, waaye nag xëy na toor bi dañ koy jox ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci encadrement ba ca bopp ba. Kon ñooñu dañ gën a bàyyiwaat xel gox bi nga xam ne mooy Daaru Marnaan, ndax Yàlla dañoo séddee ay kilifa yoo xam ne duñu dem di tàllal loxo kenn. Ñoom ñi nga xam ne ñoo yor nag, ñoom ñooy xam li leen war ñu def ko, ndax yaakaar naa ay borom xel lañ, dañuy xalaat loolu. Kon ñu ngi leen koy yelwaan, di leen ko bàyyiloo xel bu baax a baax.
Jërëjëf sëñ Koso, jërëjëf sëñ Mbaye, jërëjëf itam kuréel yi nga xam ne ñoom ñoo dajaloo yëpp na ci liggéey ba am solo bi ci suba ba léegi. Yéen a ngi gis ni ma ko waxee léegi, taataa yi bari na fi lool, mbedd moo àgg daanaka kenn mënu faa jaar ngir ay taataa. Kon Daaru Manaan mi ngi tàllal loxo comité organisation bi ñu bàyyi xel dëkk bi ci wàllu sëkk bi ak ngàcc ndox mi. Dañ ci bàyyi xel Daaru Manaan, ndax dëkk la boo xam ne ni mu ko waxee dëkku Sëñ Tuubaa la. Sëñ Tuubaa ko sanc loolu, borom daaru moo fi ñëwoon nekk fi juróom-benn weeram yooyee, yéene woon fee dëkk itam, bàyyi fi ay jeex itam. Kon nag Daaru Manaan nañ xam ne ci biir Touba la, corniche bi rek du Touba. Boo ko defee kon ñi ngi tàllalaat loxo bu baax commission bi, di tàllalaat loxo ñi nga xam ne ñoom ñoo fa teewal Daarul Manaan, ñu gën a bàyyi xel rek ci liggéey bi. Ñi ngi sant baax di leen gërëm, di ñaan suñu borom mu defal ñu tawfeex, liggéey bi ñu am ci ndam bu baax a baax a baax. Waaw, baax na. Kon incha Allah bu ko defee ñu jox Sëñ Xaadim mi nga xam ne moo jiite mouvement Bëgg Daaru Manaan, bu ko defee moom itam mu sànni ci ay kàddu.
Waaw, asalaamaaleykum sëñ Cheikh, ñu ngi lay ziare waa Bichri TV. Man nag si Touba jëm sa kanam ci lay wax li ñu fi dese woon si façade lamp yi, ndax intéressé nañu lool, ndax ba ndikkee ba ju pencu Daaru Manaan bi benn phase bi lañ defoon ay lamp, deuxième phase ba léegi amagul. Ñun nag ñu ngi leen tàllal loxo di leen fàttali deuxième phase bi des, ndax soo jëlee raay bi ak tëli bi lépp lamp yaa ngi leer, waaye li commencé si penc bi jëm ba Përi Njaay foofu lamp yi amul, te foofu lëndëm na te jege na école bi, te benn xaaj bi am na, benn xaaj bi amul. Loolu daal lañ leen fàttali ñu Touba jëm si kanam ñu bàyyi xel lamp yi. Daaw nag seen sëkk bi ñuy def redressement mbedd yi ñu doon def, ñëwoon nañ Daaru Manaan redressé ay quelques mbedd. Ñu ngi leen fàttali loolu, bu ñu ko fàtte nañ ñu si jàppale tolleel waat mbedd yi, seen machine bi ñëw tolleel leen ñu mbedd yi, oto yi suñu fi jaar foncé bi dana wàññiku, te ndox yi it ñu jàppale ñu sëkk bi bu jotee rek nañ dugg Daaru Manaan jàppale ñu si loolu, ndax fi sëñ Mbàkke di jaar di julli si àjjuma ji ko ñu kër sëñ Fàllu bi ndox maa nga fa, te loolu li ñuy may mu jóge fa ñoom Daaru Manaan kenn ëpp leen li ñuy contribuer si Touba jëm si kanam. Franchement nag bu ñu waxante leen nekk ndax médaille verte garab yi ñu doon jëmbat gis naa ko ci beneen phase Daaru Manaan bi si des, waaye egseegul fee ba tey. Waaw, loolu dañu leen koy fàttali, soxla nañ ci garab yi ba tey, ndax loolu naataange ñëpp ko soxla. Touba jëm si kanam ñu ngi leen tàllal loxo boobu, surtout nag Mafari Ndiaye ma xam si ne man moom laa xamanteel mu vice président bi, na si def ay jéego ci Daaru Manaan si Touba jëm si kanam.
Yaakaar naa dinañ joti message bu baax a baax a baax. Mi ngi noonu kon daal Daaru Manaan mi ngi noonu, maanaam kenn demul mu des ci wàllu mbale mi. Ñu ngi nii kuréel yi àndandoo, xale yi di bale dëkk bi, di tonni mbalit, di tonni mbalit mi, te fas yéene woo yam tey itam dañ cee fas yéene nekk rek ba incha Allah muy jaax. Ñu ngi ñaan suñu borom defal ñu ci ndam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.